Asalaamaaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Étudiant yu université Gaston Berger ca Ndar, ñoom di laaj ñu fay leen seeni bourse. Ñu xëy tey manifester, baare yoon wi ab diir sax. Ñoom ak gendarme yi ñu ngi doon jàmbaarloo ba mu am yenn ci étudiants yu am ay gaañu gaañu. Élection yi ñuy natt dayoo centrale syndicale yi fii ci réew mi, ñu ngay wëy di wàññi xob yi ba léegi. Waaye li ñu gis ci tendance yi mooy dafa mel ni centrale yi jiitu woon ci 2017 ñoo jiituwaat. Am na yeneen yu bees yu fël. Ñu samp aw laaj itam, beneen laaj centrale yi: lan moo waral ba ñuy bokk ci vote boobule du bëriwuñu, waaye tamit liggéeykat yu bëri bokkatuñu ci ay syndicat? Tontu li ci kanam lay doon ak Fatima Touré. Maître Moussa Diop ba léegi nekk garde à vue ginnaaw mbirum contrat exploitation diamant yi mu fi sulli. Khalifa Ababacar Sall ne moom nag mi ngi jàppale ancien directeur général Dakar Dem Dikk, di rafetlu mu ne liggéey bi mu amal ngir xibaar yooyu génn. Muy am yaakaar itam ni dina am dëgg ci kaw état bi ci dossier boobule. Ba tey ci xibaar yi, lii moom dafa mel ni daanaka kenn seetluwu ko, moo ne ñu ngi ci 31eelu édition foire internationale bu Ndakaaru. 7 fan ci weeru décembre la tàmbali, waaye gisaguñ fa nit ñu bari. Exposant yi, li ñuy naqarlu mooy communication bi dafa néew loolu ci édition ren bile. Loolee lépp tënk la nestooti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, étudiant Gaston Berger université bi nekk fële ca Ndar dañoo xëyee tey mer, xëy baare yoon route nationale numéro 2 bi. La ñu bëgg mooy ñu fay leen seen bourse. Jot naa am sax fitna seen diggante ak gendarme yi ba ñenn am ci ay gaañu gaañu, ba ñu ne rawale lañ leen ci hôpital régional ba. Ñoom étudiants yi nee nañu nag dinañ toog benn bés boo xam ne du ñu jàng ak ñaari bés yu ñu fas yéene wala jënd ticket ñu ne ci restaurant yi. Souleymane Diallo lañ ciy déglu, moom moo yore kàddu coordination bi ëmb étudiants yi foofu le ci micro Ousseynou Diop.
Waaye tey boo demee ba nga xam ne lii nga xam ne mooy bourse bi di permettre étudiants yi lii nga xam ne ñu mën a dugg si restaurant yi pour mën a faj seen i soxla, ñi nga xam ne peut-être am na si ñoo xam ne moom la ñuy jàppale seen famille, nga bëgg leen ko privé. Kon ñun dañoo ne état bi daf ñoo bëgg xoqatal te loolu jàngee convenablement. Ñu ne déet ne waaye ne duñ ñu fay suñu bourse ba tey nga xam ne mooy le 13 décembre. Lii nga xam ne bourse yi ba léegi nii fayaguñ ko, du dëgg, du yoon. Te loolu amul benn yoon boo xam ne coordination des étudiants de Saint-Louis pare na pour dellu si ginnaaw. Am na étudiants yoo xam ne jot nañ leen si gaañ, am na si ñaar ñoo xam ne ay gaañu gaañu yu garaaw lañ am. Am na ci koo xam ne ci bopp bi lañ ko laal, am keneen koo xam ne ci dënd gi lañ ko laal. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi hôpital régional ñu évacué, xamuñu exactement seen état lan la. Lu si bésub tey gi, lépp li nga xam ne mooy wàllu jàng ak jàngale dañ koy dakkal fii si université bi. Teg si nag dinañ am 2 fan yoo xam ne mun nañ ko toftal yi nga xam ne tey dañuy dugg si restaurant yi.
Ñu wax ci élection yi ñu doon amal ngir natt dayoo centrale syndicale yi nekk fii ci réew mi. Démb la woon. Ñu ngi wëyal wàññi gi ba léegi ci commission départementale recensement des votes yi. Tendance yu njëkk yi nag, liñ ci gis mooy taux de participation bi naam néew na, waaye boo moyul moo nar a ëpp bu 2017 bi nga xam ne 100 la woon boo jël 27 yi. Loolu bu ñu sukkandikoo ci ki jiite division négociation ak relation professionnelle ci ministère bi ñu dénk wàllum xëy mi. Moom nee na li mu nemmeeku ci tendance yu njëkk yi mooy centrale yi nekkoon ci kanam daanaka ñoo ci nekkaat ba léegi, waaye am na yeneen yu fël lu ci mel ni CNTS FCA, UDTS wala bokk FGTSB. Alioune Fall lay wuyoo, ñu déglu ko ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Guddi am na ay commission électorale départementale yi nga xam ne commencé nañ joxe seen ay résultats. Résultats yi ñu ngi war a nànk-nànk, donc ñu ngi xaar yu Dakar yi ak yu Thiès yi ak yu Mbour yi nga xam ne dafa am un nombre important de lecteurs. Mais liñ ci mën a jàpp mooy boobaak léegi gis nañu taux de participation yi tane na bu baax comparé ak li nga xam ne amoon nañ ko 2017. May fàttali ni en 2017, taux de participation yi amoon, ça tournait autour de 28 à 29 %. Te boobu ba tey li ñuy jot a jotagum, amul benn taux de participation bi nga xam ne ci département yi yées na 30 %. Donc loolu aussi, bu fekkee nii la continuer, du ñàkk ñu am taux de participation bi nga xam ni gën na am solo. Leneen li ci des nag mooy tendance yi commencé di feeñ ci centrale syndicale yi, wane na benn stabilisation bi nga xam mi ngi am ci centrale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñeent yi gënoon représentatif muy CNTS, UNSAS, CSA ak CNTS FC. Bu ñu gënee wóyal seetlu, gis nañ ni am na yenn centrale yi nga xam ne seen score yokku na, donc yokku na bu baax li nga xam ni daan nañ ko am. Xamuñu nag fi ñu toll nii ba xam bu ñu demee ba ci cappaandaw la dañuy egg 10 % wala, mais lu ci mel na CNTS FCA, lu ci mel na UDTS, lu ci mel na FGTSB, gis nañ ni am na benn percée bu am.
Ci élection yooyu la nag dañoo seetlu ni kon ñi ca bokk tax ñu bëri loolu, ba tax ñu bëri di laaj ndax liggéeykat yi ñu ngi bokk ci ay syndicat ba léegi. Tontu li nag wute na ci centrale syndicale yi suñu ndaw li dajal. Ñoom li ñuy naqarlu yi tamit mooy ñàkk communication bi ak organisation ci élection yu at yile ak leneen itam. Yenn ci ay liggéeykat bu ñu demee fa ñu nekk, daanaka seen taxawaay foofu taxu koo dëgër ba tax ñu mën a bokk ci syndicat bay bokk ci ay élection. Reportage Fatima Touré, Amadou Ba.
Élection de représentativité yi ñu amal ko démb, waaye mu mel ni taux d'abstention bi rek dafa bëri. Loolee nag moo waral ñu bëri di samp ab laaj ngir xam ana lan moo xew. Ñi nga xam ne nag ñoo di ay centrale syndicale jéem nañ ci indi ay tontu.
Sénégal dafa bari ay entreprises yu am difficulté, te pour nga wote il faut nga indi bulletin de salaire moins de 3 mois, ensuite sa pièce d'identité. Loolu nag dafay xaw a metti ndax am na ñoo xam ne ay journaliers ñoo fa ëpp sax, te journaliers yooyu surtout ci 2 ans yi, pour cumuler 6 mois dans l'année dafa xaw a jafe. Loolu am na. Am na itam entreprise yoo xam dañu tëj, am ñoo xam ni à cause de feebar bi fi nekkoon dañu nekkoon chômage technique.
Li ci njëkk en tout cas mooy absence de communication, parce que ministère du Travail day def ay élection, am budget, ci biir budget boobu am na une tranche de communication.
Leneen tamit bokk na ci moo di organisation bu ñu gis ni ci yenn région yi dafa tagga témbe.
Matériel bi on l'a mis en place, am na ñoo xam ne ba midi commencé wuñu di wote.
Am nañu préfet yoo xam ne defar nañ carte électorale bu tane, mais am na ci ñoo xam ne particulièrement Fatick, Linguère, Mbacké, vraiment c'est ñooñu moom liñ def dañu imposer nit ñi travailler bañ a voter, parce que dañu regrouper bureau de vote yi ci ñaari endroit, toog jàpp seen jàmm.
Waaye tamit ñu bëri gis nañu ni jamono ji am na ñoo xam ni bëgguñu wala sax duñu dem lënkook li nga xam ni nag moo di centrale syndicale yi. Loolee tamit di beneen jafe-jafe.
Ay travailleurs yu bëri ñi nga xam ne adhéré wuñu ci syndicat yi, loolu tamit problème la ci ñun. Syndicat dafa am concurrent léegi, activistes yaa ngi yëngu, te ñi bëri ci travailleurs yi suñu amee problème tey dañuy dem ci activistes yi, yaakaar ne ñooñu ñooy régler seen problème. Que entreprise yu bëri ñu ngi utiliser travailleurs yi sans jox leen statut bu leer. Su ko defee genre élection yi du ñu ñemee sax inscrire leen. Mais am na entreprise yoo xam ne dañoo lank bañ ne du ñu inscrire seen travailleur, te loolu xam nañu lu tax.
Résultat yi tukkee ci élection de représentativité boobee nag ci région de Dakar ñu koy xaarandi ci ay heures yu néew. Fu mu toll ni nag ñu mën a gis ni CNTFC, UNSAS ak CSA bokkagum nañu ci ñu toog ci bopp bi.
Jërëjëf Fatima Touré. Maître Moussa Diop moom mi ngi garde à vue ba léegi ginnaaw ba mu fi waxee mbirum ay jama fii ci réew mi, tudd ci ay kilifa. Khalifa Ababacar Sall moom nag nee na mi ngi rafetlu liggéey boobu ancien directeur général Dakar Dem Dikk amal, mooy fexe ba génne xibaar bu ni mel. Moom mi jiite Taxawu Ndakaaru ne mi ngi koy jàppale bu baax a baax moom maître Moussa Diop, te di am yaakaar itam ne dina am dëgg ci kaw état bi ci dossier boobule. Khalifa Ababacar Sall nekkoon ci tournée fële ca Louga, ci micro Thierno Fall.
J'ose espérer.
Yaakaar naa ni coow li nga xam te ni nag lii di gouvernement bi wala sax majorité bi wala ñu nekk ci pouvoir bi indi ci li nga xam te ni moo di ay weddi, danañu ne ci dëgg. Yëfi nag mu ngi ci yoon, te nag bu fekkee ni wàllu liggéey politique rek ak taxawaay politique ci wàllu joxe information jox ko askan wi ci li leen soxal, def na ko ba tax na moom mi am na suñu jàppale gu mat sëkk. Ñu ngi ci wetam nag, danañ ko jàppale. Foog nañ ni yëf yi dana leer ci boppu Sénégalais yëpp, kàddu yu mu yëkkati ak li nga xam te ni rek moo ciy dëgg.
Brigade gendarmerie ba nekk fële ca Salémata moom nag ñëw na tas benn réseau trafic bois bu nekk ca département boobule. Am na ay ëkk yu bëri yu ñu mën a teg loxo foofu ca àll bu Karati nekk ca commune bu Ethiolo. Ñeenti nit yoo xam ne ñoom ñu ngi cosaanoo fële ca Guinée te ñu fekk leen fa, jël nañu leen jébbal leen yoon. Ibrahima Jabaxate ci ay leeral.
Li ñu leen di toppee mooy bokk def ñaawteef, trafic ak coupe illicite de bois ak tamit blanchiment de capitaux. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo fële ci brigade de gendarmerie territoriale bu Salémata, kii di procureur de la République près du tribunal de grande instance bu Kédougou placé na leen sous mandat de dépôt. Ñu fàttali rek ci mois de novembre bi weesu la amoon ay yëngu-yëngu yu bëri ci trafic de bois fële ci département bu Salémata ci ay espèces protégées. Ci ndigal autorité administrative yi nekk fële ci Dar Salam, brigade de gendarmerie territoriale bu Salémata ubbi enquête pour leeral mbir mi. Ci gëstu bi ñu amaloon, jot nañu teg loxo ci bant yu bëri bëri yi ñu goroon ci forêt bu nekk ci diggante Edale ak Banforoto ci biir commune bu Ubadji. Bu ñu jokkoo ak kii di inspecteur régional des eaux et forêts bu Kédougou, xamal nañu ne daal mënul artu ci dossier bi nga xam ne mu ngi ci yoon. Li ñu mën a jàpp rek ci jamono ji, kii di procureur de la République bu Kédougou jébbal na dossier bi ci juge d'instruction bi nga xam ne ubbi na benn information judiciaire pour jéem a xam ñan ñoo nekk véritable commanditaire ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw trafic de bois bi nga xam ne yëngal na département bu Salémata.
Dañuy faral di dégg ay coow diggante ay baykat ak ay sàmmkat, ay mbirum suuf ak lu ni mel. Ba tax na Conseil national maison des éleveurs ñoom bëgg loolee lépp jeex, ñu bàyyeekoo ci département yi nekk fii yëpp ci réew mi nag, ñu sëgg ci seeni jafe-jafe ci wàllum kon càmm gi ca diwaanu Thiès. La ñu bëgg mooy ñu xoolaat code pastoral bi, fexe ba gouverneur yi ak préfet yi mën koo encadrer bu baax a baax. Ñoom ñuy waajali tamit yeesalaat seeni instance. Reportage Cheikh Anta Diop, Seyla Tir ca Thiès.
Sàmmkat yi jóge ci département yi ci réew mi yëpp ak ci région yi fii ci diwaanu Thiès, bokk ci kuréel gi di Conseil national de la maison des éleveurs, waxtaane fi nekk seen nekkin ak yan pexe la ñu mën a jël ngir teggi jafe-jafe yi nga xamante ne secteur élevage am na ko, ak naka la ñuy mën a def ba ndaw ñi mën a sóobu bu baax lu jëm ci wàllu càmm.
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee tey, tous les 46 départements et 14 régions du Sénégal ñu ngi fii toog. Secteur bi ñii ñuy wax ne tey dañuy dem ay immigration clandestine, doo ci gis doomu éleveur. Loolu nañ dem ñu vérifier. Seen doom yi dañoo resté ci secteur bi, resté ci métier bi. Loolu nag bu ànd ak formation ak ay organisation, yaakaar nañu ne secteur bi dana continuer yore nit ñi. Mais aussi conflit bi bari na ci suñu biir réew, surtout nag lu demee ne wàllu foncier, mais aussi jafe-jafe yi faral di am diggante béykat ak sàmmkat.
Lu jëm ci wàllu code pastoral bi yiir sàmmkat yi, nee nañ fokk daal ñu xoolaat ko, am lu ñu ci coppar ñi.
Mais aussi yenn textes yi aussi, même bu fekkee dañu koy tiggaat, parce que mu mën a aider les gouverneurs, les préfets et les sous-préfets.
Gouverneur bu Thiès di Omar Balde rafetlu na bu baax taxawaayu sàmmkat yi.
Dama leen ne liggéey bi baax na, dëgg la, pour défendre intérêt éleveurs yi, waaye am na lu manqué, mooy la sous-représentation des femmes ci instance de décision yi.
Ismaïla Sow nag nee nañ politique bi nga xamante ne Conseil national de la maison des éleveurs jël nañu ko, daañu def seen kéemtalaay kàttan tàggat ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañoo dugg ci secteur sàmm ak yar jur, rawatina jigéen.
Ginnaaw càmm gi, mbay mi ak baykat yi nekk fële ca Koumpentoum, ñoom nag ànduñu benn yoon ci état bi li mu fixé kilo gerte gi jamono ji muy 280 francs, muy 300 francs yu manqué 4 dërëm. Ñoom ñu ne dogal bu ni mel ñoom laalee wuñu ci. Ñu ne gouvernement bi nag li mu war mooy fexe ba yokk ko, yóbbu ko sax ba 400 benn kilo ngir ñu mën cee génn. Serigne Bassirou Sy moom moo yor seen kàddu ci micro Ibrahima Diabakhate.
Réew mi ni muy doxee fi mu nekk ci problème mbay mi, problème bu sérieux la. Mbay mi dañ ko politiser, te politique du defar dara, ndax politique moom wax lu neex la ak wax lu neex ki la kee fal. Kon mbirum mbay dañ ko war a génne ci politique bi. Kon su Yàlla dogalee tey ji ma am ay tool fii, jënd jiw kilo kemb 1000 francs, engrais kenn mayu ma ko ba jënd ko, jël ay surga di leen fay weer, di leen fay kenn ku nekk xaalis bu dul jeex, 300 francs ngay fay pour ngay fay surga. Ñaata surga nga war a mën a jël pour ñu may la 300 hectares, di dundal fas yi, di leen jox seen dund? Nga noppi nag ba noppi nag ñu ne la gouvernement bi taxaw fële, xamut yëfi dara, taxaw fee seen biir salon yi, def seen conseil ministre ne dañuy fixé prix gerte bi 280. Mais c'est erreur mënu ko weesu. Ñoom xamuñ ci mbay bi dara. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon bay, xam mbay mi, xam leen ñoom, nekk ak ñoom, au lieu ñu laaj ñu war a xam, ñu wax leen ko, ñu xanaa dañuy sax seen salon rek décider dans 280. 280 lan la? Même ñi jënd sax leen ñu ngi jënd lu ëpp 280, 300 la jënd. Mbay mi normalement minimum war na ko def 400 francs. Nga xam ne 400 francs ku ko wax moom, ñi jënd moom faaw ñu jënd 450 béykat béykat. Waaye ñoom daa mel ni yéenuñu béykat dara. Kon nag ñun béykat ñoo war a am fulla ak fayda, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñi ñu yilif moomuñu réew mi, ñun ñoo ko moom, ñoo leen ko jox. Ñu xam liñ bëgg, suñu carte yi ñu yor ko, téye ko bala ñuy ndax ren ji nag moom 2024 moom fal faluwu ci dañuy fal.
Waxtaanee nañu tamit fii ci réew mi ci gàncax gi, moo xam ci suuf si la nekk ak alam bi, kéew mi, moo xam ci ndox mi ak colloque international li ñuy duppee trame verte ak trame bleue, mooy lu ñu wax léegi. Laboratoire géographie humaine bi nekk fii moom moo def lu ni mel. Liñ ci bëgg rek mooy fexe ba gën a sàmm alam bi ak kéew mi. Loolee lépp nag fexe ba liñ ci nam ñu mën koo am file, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Faye Diouf, bokk ci laboratoire bi, ci micro Abi Faye ak Alioune Diagne.
Toog weccante xalaat, d'accord ci dara, parce que léeg-léeg bu ñu xoolee ci coow mu suuf yi, loolu aussi wax naa ko sànq, léeg-léeg nit day jaar ñi wax jaar ñi, keneen wax jaar ñi. Donc bu ñu toogee, enseignants chercheurs yi, pouvoir politique, société civile, toog sottante xalaat ne lii bu ñu ko defee war na mën a jëmale dëkk bi kanam. Donc je pense que day gën a yomb pour ñu doxal ko. Donc loolu lañ ciy wut, ñu toog weccante xalaat, jéem a xool yan solution lañ mën a teg pour sàmm gàncax gi, sàmm ndox mi. Je pense que bu ñu wanee njëriñam, ñëpp xam nañ par exemple Dakar bëri, muy Dakar muy Sénégal, lu bëri lu ñu lekk fii dañ koy jéggaani. Ba bu wane ni par exemple bu ñu protéger muy gàncax gi, war nañ mun a mbay fii di ko jëriñoo. Loolu je pense que dina am solo. Loolu aussi c'est un premier élément, mais aussi ku ne da ci am sa part de responsabilité, muy ñun en tant qu'enseignant chercheur, wax naa ko, béykat yi am nañ seen responsabilité, bu ñu demee ci communes yi ñu fa teg aussi am nañ seen responsabilité, ba ci bopp réew mi. Je pense que ku ne am ci responsabilité, ñun ñu ngi ciy jéem a béy suñu waar pour que affaire yi mën a dem.
31eelu édition foire internationale de Dakar door na 7 fan ci weeru décembre bi ba léegi. Waaye nag nañu daan gisee nit ña da ca dem ren jile dafa mel ni demeewut noonu foofu ca foire ba. Exposant yi ñoom ñu ngi koy naqarlu sax, ndax li ñu gis mooy ni ñu communiqué ci foire boobulee dafa des lu baree bari. Reportage Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye.
Toll nañ ci 336 ci ay exposants direct, ëpp itam 2000 ci ay exposants indirect. Waaye itam file jafe na nga daal di daje ak client, doo fi gis sax takk ndeer. Ñu nekk fii ci foire internationale bu Dakar.
Manque de communication la, parce que comme li ma koy waxee rek, loo xamante ne dafay am chaque année, waruñu bàyyi ba nekk ci mois bi nga xam ni ci la war a am ñu koy def. Mënoon nañu ñaax askan wi, mënoon nañu dem ci télé yi, mënoon nañu def affiche comme niñ ko daan defee, wax ni que ni foire bi dina ubbi et que tel ak tel ak tel entreprise wala ñii doomi réew mi ñoo fi nekk exposé seen ay stand. Donc bu boobaa dina fexe nit ñi jóge ci seen kër yi ñëw ci foire bi, profiter ci offre promotionnelle bi et pourquoi pas gën a xam tamit lan la ñuy liggéey.
Niñ ko doon fësalee moo wàññeeku rek quoi. Bu njëkk ba dañ ko doon fësal ci fépp foo génn ci Dakar, gis ñu def ay affiches et tout ça, mais bon, léegi loolu amatul quoi. Loolu moo xam naa loolu moo ko waral rek.
Moonte day exposants yi ñu ngi fi 7 fan ba tey ci weeru décembre.
C'est normal, ñu ngi soog a démarrer. Il faut pas aller trop vite en besogne. Waxtu bi mënta bari nit parce que ñu ngi soog a door, mais bu week-end jotee ku ñëw foire xam ne ni beneen affaire la, te affaire bi ndànk-ndànk la.
Xibaar bi wasaare wuñu ko bu baax ba tax exposants yi nag gisuñu njëriñuk ñëw ci bile foire.
Foire du jaay kese, dafa am loo xamante ne boo koy def nit ñi day baax ñu xam la, te meilleur moyen bi tax nit ñi di la xam mooy nga ñëw def sa exposition, def sa animation, pare sa stratégie communication, nit ñi xam la. Ndax bu fekkee da ngay jaay produit, buñ la xamul dana jafe trop pour nit jënd sa produit.
Suñu clients yi nga xam ne miin nañ ñu sax, xam nañ ñun à chaque fois ñu ngi foire, loolu moo gën a tax ñuy ñëw quoi. Mais sinon bu doon loolu, waaw, yaakaar naa duñ ñëw quoi, parce que bu ñu ñëwee aussi dañuy ñëw pour zéro rek quoi, duñ ci gis suñu bopp.
Taxaw seetlu bi benn la. Ay at ci ginnaaw ba tey FIDAK bi nag day gën a ñàkk li nga xam ne moom moo di dayoom. Lu ni mel bokk na ci li exposants yi nag di naqarlu, ndax itam mbooloo mu takku bi nga fi daan gis gisatoo ko fi, ba tax na dina jafe itam ñu daal di feesal seen ak gafaga ci foire internationale de Dakar.
Am na lu toll ci 150 ci ay médecins yu nekk fii ci Afrique ñu tàggat leen ci jàngoro bi di diabète, ndax dañoo jàpp ni jàngoro boobu nekk na loo xam ne itteel na ñëpp. Professeur Abdoulaye Leye moo xamle lu ni mel. Ñoom médecins yi kon dinañ leen jàngalaat ngir ñu xam naka la ñuy doxalee ak ñi amee jàngoro boobule ci Afrique. Ñoom li ñu bëgg mooy itam bokk na ci gën a ñaax askan wi ci jàngoro boobu di diabète, nañ koy nan la ñuy def ba moytu ko, waaye tamit buñ ko amee nan la ñu mën a def ba toppatoo seen bopp. Professeur Abdoulaye Leye la ñuy déglu ci micro Habib Faye.
Feebar boo xam ne tamit maanaam du ànd ak métit wala di ànd ak loo xam ne nit ki day tax mu dal di dem faju tout de suite. Donc bu amul yàqu-yàqu wala lu mu yëg rek du dem consulter, te boobu day fekk mu trop tard.
Donc su ko defee, bu fekkee ne law na noonu te mën a indi ay conséquences, mën a tax ne dafay xaalis bu bare daf ciy dem, mën a déstabiliser famille, du dara desul lu dul jéem a saytu li nga xam ne mooy tax ñu mën ko jël en charge et que progression bi nga xam ne moom lañ ci xaar bañ a am. Loolu nag, li ci ëpp solo dafay tàggat ci ñi nga xam ne ñoo leen di toppatoo, daf ci nekk au premier plan. Ko il faut que ñii di faj xam ko pour que ñu mën a utiliser loolu déjà pour améliorer état de santé au patient diabétique yi. Du tee nag ñuy yóotu toujours, comme ni ñu ko doon def ci exposé yi, di yóotu li nga xam ne moom la ñuy gën a def ci lu baax ci àdduna, fexe ñoom ñu mën cee jot. Mooy xam ci médicaments yi la, mooy xam ci technique yi la, mooy xam ci nu ñu ko mën a surveiller, mais surtout mooy ci li nga xam ne moom la ñu mën a accompagner malade bi pour mu xam feebaram, mën a toppatoo boppam, bañ a dépendre ci médecin wala structure de santé, parce que diabétique buy feebar booy woyaaleeg moom, il faut que à tout moment nga mën a xam ne lii nga yëg sa yaram kat, peut-être fii ak fii nga ci war a jaar pour bañ a dépendre toujours ci hôpitaux yi.
Convention des jeunes reporters du Sénégal, ñoom sargal nañu seeni doyen, maanaam ñi leen jiitu ci métier bi. Ñuy rafetlu daanaka ñoom ni ñu taxawee. Ñoom ci seen bopp sax ñu ngi ñaax xale yi nekk ci métier bi ñu gën a farlu ci wàllum liggéey bi, ànd ceeg éthique, waaye tamit def kem kàttan ba def li askan wi di xaar ci ñoom. Ku ci mel ni ay Daouda Diouf, Adama Sow wala Marie-Justine Diogo bokk nañu ci ñi nga xam ne sargal nañu leen. Reportage Mamadou Fall, Modou Diop.
Jaar-jaar bu am solo, liggéey bi ñu def ci nu mu gën a rafetee, faaw ñu sargal la. Ñi nga xamante ni ñoo rëdd yoonu presse fii ci Sénégal, ñoom la seeni rakk doon sargal. Journalisme di métier boo xamante ni daf fi defar ay nit. Nit yooyee nag tey lañ doon sargal. Waa CJRS def li ni mel mu neex loolu ñu sargal.
Mbetteel sax laa am ak mbégte, parce que bi ma jotee lettre mi gi ci di ma wax ne que dañ may sargal, boole ci ñi nga xam ne tey dañ leen di sargal ndax seen carrière xëy na ak seen contribution ci wàllu média, daf ma bett, touché ma trop, parce que man mën naa wax ne que su ma xoolaatee tuuti sama jaar-jaar, man maa gënoon nekk ndaw di buy commencé wax rajo ak di feeñ télé. À l'époque yàgg na man sama premier.
Ma demee ba samay moroomu naataango ne ma: "Ah, yow kat, liggéey bi nga def ci terrain bi am na njëriñ boo xamante ne tey jar nañu saagara la." Man foog naa diplôme bi ma gën a am, bu ma gën a kontaan booy, foog naa ne mooy diplôme bi ma am tey jii.
Convention des jeunes reporters bu Sénégal daal dinañ itam rafetlu liggéey bi nga xamante ni njiitu réew mi amal na ko ngir rek presse Sénégal gën a dëgër.
Yombul li ñuy gis diggante taskatu xibaar ak ay njiit ci réew, waxtuma njiitu réew ma. Tey dañ ñëw ñoom sargal président Macky Sall, jox ko raaya boo xam ne ni dañ koy jaajëfal, gërëm ko ci taxawaayam ci réew mi, ci liggéeyam ci luy yëkkati Sénégal jëmale ko kanam ak koom-koom, mais surtout ci jàppale ak taxaw gu mu jëm jëmale ko ci wàllu tasum xibaar ak ñoom seen kuréel gi. Loolu gis ko, dund ko, am sañ-sañu gore wax, wone ko, fësal ko ci say nawle, say mbokk ak ci biir réew mi. Loolu ku baax moo koy def, mais aussi jàmbaar ju ne jërëjëf bokk na ci li koy gën a yokk doole ak fit ak jëf.
Jeune reporter yi daal di nañu sargal mboolem ñu leen jiitu ci presse bi, xeebuñu kenn ci catégorie bi, jëlee ko ci chauffeur ba ni mu gën a kawee ci chaîne bi ci secteur média.
Félicitations ay ñoom Pawa Daouda Diouf ak Adama Sow ak Marie-Justine Diogo. Fii la ñu yem ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti, incha Allah, 20h di ngeen ànd ak Chérif Diop ci xibaar yi en français. Bu leen fàtte 22h seen émission Faram Facce, Pam Ngagne Ndiaye di dalal Babacar Gaye, nekk ancien ministre. Booru 22h lay doon, incha Allah. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.